Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati ret mbégte si ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk nag. Tey suñu fait divers ci diwaanu Mbuur lañu jëm, fu ñuy naan Ngéeñeen, nekk nag ab gox bu nga xamante ni mi ngi ci département bu Mbuur. Dafa am ab benn jéye ju nga xamante ni dafa am problème diggante yaay ak doom ba faatu bakkan daal di ci am. Mbir mi nag, bi ñu sukkandikoo ci xibaar yi, mi ngi xew talaata bi ñu weesu, yemoon ak 16 ci weeru décembre atum 2025, waxtuy 12 heures, maanaam midi. Diggante soxna si nga xamante ni xibaar yi li mu wone rek moo di moom mi ngi wuyoo ci turu Marie Diouf, waaye doom ji mi ngi wuyoo ci turu Beesaar. Beesaar nag di ab maçon, toll ci 37 at, maanaam 37 ans. Loolee la moom xale bu góor maçon bi daal di am. Moom nag, ak lu mënti am, moom daal dinay jam yaayam paaka, yaay ji faatu na. Ay détail nag moo leen boole, ndaxte ak lu mënti am daal, moom mi nga xamante ni moo di Beesaar mi def loolu, jamono bi jàpp nañ ko, mi ngi ci loxo yoon. Waaye xam nga lu mel ni bu amee tamit, version yi dina bëri, ku ci nekk itam daal di nga wax maanaam la nga xamante ni rek moom nga itam nag daal di gis ngir jàpp ni daal man maa am information à chaud bi ci dëkkandoo yi, ci mbokk yi ak ci jegeñaale yi. Ku nekk daal ci tàng-tàng bi di nga jot a wax. Dina am sax ci information yi ñu dem ba naan waa ji wérul. Loolu lépp nag, mbokk yi, moo tax itam gannaaw recoupement yu nga xamante ni amal nañ ko itam nag, dinañ leen ci andil tuuti ay leeral ngir yéen itam daal ngeen xam ana lan moo daal di xew. Balaa dara nag, moom Beesaar mi, élément wu brigade territoriale bu Joal ñoom ñoo ko daal di jàpp. Yaayam di wuyoo ci turu Marie Diouf. Daanaka rek gën gaa gàtt daal, nee nañu ay atam boo xoolee rek mu ngi toll ci 50 at jëm kaw ci xibaar yi ñu jot. Waaye moom Beesaar daal dëggal nañ ni que nag ab maçon la. Mook yaayam nag nee nañu seen diggante fan yi ñu mujj neexul woon dara, parce que daal mbirum jiiñ am na ci, maanaam moom Beesaar waajuram bu jigéen bii di Marie Diouf moo ko jiiñ ni kat dafa jël alalam, maanaam dafa sàcc xaalisam. Pour ngeen gën di dégg ci diggante yaay ak doom, yenn saay nag yooyu mën na ci am. Yaay mën na teg fenn dara, gisu ko kat, am sañ-sañ ne doomam sama xaalis bii yow yaa ko jël. Waaye nag moom Beesaar, yaay gi laaj na ko ko, laajaat ko ko kat, dem ba ni ko kat sama xaalis bi nga jël jox ma ko. Beesaar xëy na wàcc, teel a wàcc nag, mel ni daal ku nga xamante ni andi na fitna ci kër gi, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi. Ci noonu nag la ñëwee daal di itam nag, xam nga rek, andi benn boucan comme ni nga ko waxee ci kër gi, commencé di wax ay kàddu yu tegginu, yu ñàkk tegginu sax, jëmale ko ci yaayam, ne ko kat waroma jiiñ sàcc parce que man soxlawuma sa alal, ndax maa ngi xëy di liggéey di wàcc. Loolu daal dem ba andi nag ay échange yu xóot yu nga xamante ni dem na daal ba dox diggante yaay ak doom boobee ne, mbokk yi. Waaye taxul benn yoon nag moom mi nga xamante ni moom moo di Beesaar daal di arrêté, ndax au moins mënoon nañu wax ne rek yaayam lay waxal, kon dafay am limite. Waaye nag moom continuer itam daal di topp la nga xamante ni moo di meram, jàpp ni daal yaayam bi daf ko daal di tooñ, ndax daal daf ko jiiñ li di sàcc. Ci nag la dem dugg génnaat, jël ab paaka daal di koy jam yaayam. Ci nag la ko jamee yaayam, yaay gi daanu, mel ni daal lu nga xamante ni nag ab deret mu ngi ball ci moom, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi. Noonu itam nag daal la yuuxoo yi commencé, ba sax nee nañu moom yaay ji am nañu ne jotul sax yegg l'hôpital, mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Kon daal ak lu mënti am, moom Beesaar daal moo ko tey ak tey ko, moo jël paaka daal di koy jam waajuram bu jigéen bi di wéy ci turu Marie Diouf. Foofu nag am na ñu ne bi mu defee loolu dafa rocceeku woon, bëggoon daw.
Mais xam nga suñu takk der yi ñoom itam nag ay jàmbaar lañu yu nga xamante ni lu am rek dañuy présent ngir nag def liggéey. Ci saa itam nag lañ commencé nag maanaam toppaat piste bi ba ni ñu jàppee xale bu góor bi di woo ki turu Besaar. Neneen sax ñu ngi ko daal di itam nag jàppee, wala itam sax ñu ko jàpp rek ñoom ñoo di élément wu brigade bu Joal. Kon ñooñu ñoom ñoo ko teg loxo. Biñ ko tegee loxo itam nag noonu lañ ko daal di placé en garde à vue, di ko déglu. Yow yaay Besaar, yaag Marie Diouf loo leen bokk? Mu ne kat Marie Diouf sama yaay la, moo ma jur. Ñu ne ko sa yaay dëgg la? Mu ne waaw, sama yaay dëgg la. Mais lan moo leen boole yee ñaar ba tax nag nga génnee paaka daal di koy jam ba sa yaay faatu na? Kii nag la commencé waat expliquer kat ne carrément daal waajuram bu jigéen bi ay fan a ngi nii daf ko doon topp rek di ko jiiñ sàcc, maanaam daal dafa jël alalam. Loolu daal la daal di xamle moom mi nga xamante ni moom moo di Besaar. Waaye nag li yéeme ci mbir mi moo di ne na moom yaayam lim ko jiiñ sàcc rek moo ko metti woon tax mu génnee paaka daal di koy jëm yaayam, ba sax yaay gi tey ji ñàkk na bakkanam. Waaye tamit li mu xamle itam moo di moom amuloon benn yoon intention daal di faat yaayam. Moom moo jël paaka, moom moo jam. Waaye daal li mu xam ne rek moo di d'accord naa ni maa jël paaka, d'accord naa ni maa ko jam sama yaay, mais awma woon benn yoon intention nag ngir faat ko. Léegi nag man loolu damay laaj ba xam mën na nekkam diit, yéen ñi nga xamante ni yéenay déglu, ndax kat affaire bi xaw na nekk daal benn mbir mu bizarre. Yow nga jël paaka jam sa yaay, nga ni amoon intention faat ko, te ku ne xam ne ni moom paaka moom foo ko jëm ci nit, soit dina gaañu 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 boo xamante ni même itam nag bu wéree moom dina ko andil gàllankoor ci dundam. Kon itam nag foofu kon am na benn sew-sew. Waaye daal ak lu mën ci am nag moom yaayam moom génn na àdduna. Jamono bii nag ñu ngi ci def ay enquête ngir def autopsie ngir xool ba xam maanaam ci yan circonstance ak itam nag maanaam xeetu rey bi nu mu demee, ndax loolu itam nag ëllëg ci biir mooy tax ñu compléter dossier bi, mën koo monter ngir jox ko ka nga xamante ni nag moom moo di procureur, procureur jébbal ko juge ba ëllëg ci biir buñ koy àtte nag duñ ci bàyyi benn détail. Am na nag ñu ne commencé woon ci rumeur ci koñ bi naan noo Besaar moom wérul, ndax kat ku wérul moom maanaam lu mu def dañuy jàpp ne dafa wér, fekk wérul, ndax ku wér du jam yaayam paaka. Mais daal am na ay source kat yu ne maanaam daara jotu ko, lu wokkul dërëm wokku ko. Maanaam peut-être kon itam nag yenn saa yi kon ci éducation yi la, moom moo amoon intention rek jam yaayam, jam na ko, yaay ji faatu na, jeex na. Waaye instant bi nag ak lu mënti am nag moom mbir mi bàyyi nañ ko ci loxo yoon. Waaye daal li xibaar yi wane daal nag moo di daal moom Besaar moom mbirum xaalis moo ko boole woon ak yaayam, moo jël ak jëlul, maanaam li ko yaayam wax moo ko def am defu ko. Loolu lépp nag après dina leer ci kanamu ña nga xamante ni ñoom ñoo di àttekat yi. Waaye daal yaayam daal leen rek moo ko naqaroon moo di xaalisam bu nga xamante ni gisu ko woon, mu koy laaj doomam, ndax amaana peut-être kat ñoom ñaar maanaam xamante nañ bu baax a baax, tax ba yaayam am sañ-sañu kat ne ko danga may jox sama xaalis am déet. Waaye daal mbokk yi, moom Besaar waa Joal jàpp nañ ko, yaay ji moom jaare na fa nag itam daal di ñàkk bakkanam gannaaw doomam mer bi nga xamante ni meroon na ko ci xaalis bu nga xamante ni mu ngi ko doon laaj mbokk yi. Kon daal fii la mbir mi toll ci diggante yaay ak doom ci altercation wala itam nag mer bu nga xamante ni doxoon na seen diggante ba yaay gi daal dinay faatu. Man nag li ma jaaxal moo di de plus en plus dañuy gis itam nag yu mel nii ci tribunaux yi, yenn saay sax yaay yóbbu doomam kanamu àttekat, parce que kat doom yi dañuy am ay comportement yu nga xamante ni daal comportement yu doy waar la jëmale ko ci seen ay waajur. Ñi yenn saay am na sax lu nga xamante ni dañ koy daal di jëfandikoo, ñëw dem nag ba loolu ëpp leen doole ba sax dañuy am sañ-sañ ci seen kanamu yaay mbokk yi. Kon daal mu ngi noonu, fii la mbir mi toll. Moom Besaar mi ngi ci loxo yoon, amaana sax dinañ ko jàllale ci kanam procureur. Après nag ñu xool àttekat yi nag ñoom ñooy choisir ana ban itam nag diir lañ koy té denculu ngir nag soog koo àtte moom mi nga xamante ni moo def loolu. Waaye daal ak lu mënti am moom Yaay du moroom, ndax bu du woon ak yaay tey jii doo gane àdduna. Nañu fonkaat yaay bu baax a baax mbokk yi. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.